Bi dellu si na si ak suñu maam yonent Yàlla Ibrahim bi nga xamante ne bi mu nekkee ci yoonu tarbiyu boobu, nga xamante ne mu ngi doon wër dëgg-dëgg boromam, ndax moom dafa teel a jeex si boromam. Lu génn rek mu ne xaasaara bi, lu génn rek biddéew bi mu ne xaasaara bi, lii xaasaara bi. Bu mu demee nag ba gis ne lépp fenk na, mu ne dëgg-dëgg ki amal lii yëpp, ki amal lii yëpp mooy suñu borom. Kon nag, comme ni nga ko waxee rek, président mu ngi naan ñi ma tooñ ak ñi ma tooñagul. Kon loolu da ngay gis ne même ci marketing social bu lay jàngal les différentes étapes de changement de comportement, man fa la may yóbbu, c'est-à-dire prise de conscience bi nga xamante ne yow xam nga ne moto.
Dëgg la.
Te Yàlla def ñu bind si matadi, dans une imperfection totale la ñu Yàlla bind. Waaye matadi boobu nag, bu fekkee ne yow doylu nga sa borom, xam ne jaam bi jaam rek nga, ndax yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yoon yi koy Yàlla tudd yëpp, bi mu koy rañaanee jaam la ko woo.
Ginnaaw bi ñu la
Bi mu koy jox Alxuraan jaam la ko woo.
Defe naa ne mel na ni ñu ngi tàmbali waxtaan bi, ñu ngi koy laaj laaj bi.
Kon nag
Jullit yi, rawatina Sénégalais yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi doore di ndokkale ñëpp, gannaaw bi mu leen nuyoo, nuyu Sénégalais yëpp ak fépp fu ñu mën a jullee, ñu julli démb ak ñu julli tey yëpp, di leen ndokkale, di leen baalu xaq, di leen baal xaq ci bés bu tedd bi, di leen masaw tamit ci xat-xat yeeg jafe-jafe yi nga xamante ne li bés bi waral moo ko, li bés bi àndal moo ko waral. Di jàngat rek ne bés la boo xam ne lum ñuy jàngal bari na. Ma bëgg cee jukki yenn rek yoo xam ne xëy na buñ ci taxawee mën na am foo xamante ne mën na fa yóbbu réew mi ci yombalal jaam yi fi nekk seen dundin. Mu bokk ci li ñuy wax jàppalante, muy solidarité. Bés la boo xamante ne Sénégalais yi, macha Allah, alhamdulilah rabil alamin, liñ ciy jàppalante bëri na trop trop trop, te xëy na luñ ci def rek lu ñu war a xeeb la, te dara tuutiwu ci tamit, ndax jàppalante googu moo tax bés bi di oyof ci ay borom kër yu bari, ci xat-xat yi ñuy am pour am loo xamante ne xëy na ku ko amul rek Tabaski mën na doon tiis ci yow, sa diggante ak sa borom, mais surtout sa diggante ak sa njaboot muy xar yi. Bés la boo xamante ne tamit mën nañ ci jàngate dégg gi waral Yàlla ne kenn tëralal sa doom rey, mu déggal ko ba bëgg ko def. Dégg googu nag, buñ ko misaalee ci réew, topp la ci li nga xamante ne moo ñu tënk, muy loi. Mu doon xam loo xam ne bu ci ñëpp tënkoo, bu dee loi baax na, xëy na ni ñu dundee dina gën a yomb, te dina gën a jag ci ku ne, te dina ànd ak sécurité bi ñëpp soxla pour dund ci afi ci dëkk bi. Bu loi desee jag nag, ñu gën ko jagal, waaye ñu topp ko ba tey ak ci fànn wu mënti nekk. Bés la boo xamante ne tamit mën nañ ci jàngee yërmande ci koo xamante ne Yàlla dogal na ba ñu teral ko, Yàlla ne taxaw leen, ndax bu deful woon loolu kon mën na doon mettit ci moom, waaye mën na doon mettit ci ñi nga xamante ne ñoom lay doon sart ci ñoom ñu war ko wàccoo. Yërmande googu nag, nguur gi moo ko amee, amel ko askan wi ci fànn yépp nag, ci nu mu leen gën a mën a yombalalee seen dund rek, incha Allah rabbi dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Loolu moo waral ni jamono métier yépp, ñëpp xam lu ñuy wax conjoncture internationale, maanaam mu am loo xamante ne ay jafe-jafe la am ci bitim réew, waaye mu am nu mu ñuy sonalee fii, rawatina ci liy seeral dund gi di ko jafeel. Liñ ci ñëw bi ñu ñëwee, liñ ci fekk tar na trop, ñëpp xam nañ ko, waaye def nañu suñu kéemtalaay kàttan ba won Sénégalais yi ne ñun fu ñu toog, suñu xel ak suñu xol yëpp ci ñoom la nekk. Ñuy xool ay pexe di ko nas guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, pour xool naka lañu leen yombalee dund gi ci anam wu ne. Kon loolu moo tax ba wàññi yi am te ci pexe yi ñu nekk wéyal di nas, am nañ yaakaar bu baax a baax a baax ne bu ñu demee ba ci kanam, incha Allah rabbi, yeneen dina amati. Di ndokkale ñëpp ñi nga xamante ne taxawee nañu fu ne pour.
Pour Sénégalais yi mën a dem ci nu mu gën a yombee, fekk ji seen njaboot, am lu ñuy yóbbaale. Kon bés la boo xamante ne sant Yàlla moo ci war bu baax a baax, surtout ren gii nga xam ne macha Allah, alhamdulilah rabil alamin, fekk na jàmm am na ci réew mi, dal am na ci réew mi, juboo am na ci réew mi. Ñuy góorgóorlu nag ci juboo, di waxtaanee réew mi tamit ci lépp loo xamante ne jàpp nañ ne ab coppite la ñu war ko tëral ci réew mi. Loolu moo waraloon bu ñu jàppee ne yoon mooy li ñu war a njëkk a jooyante ci réew mi, dañoo woote waxtaan ne kaay leen ñu xool naka la ñuy tëralaatee suñu réew ci wàllum yoon, ba buñ ko doxalee ñëpp nangu ne lu ñu la mënti teg li nga xam ne yoon moo la teg lii, waaye kenn teggula ko. Noonu lañ ko fas yéene wéyalee ci yeneen ñi nga xamante ne mënta ñàkk ñu waxtaane ci askan wi, ndax lu ñu yore dénkaane la rek. Am na ñu ko yoroon avant ñun, ñun ñoo ko yor fu mu toll nii di ko doxal. Bu ñu demee tamit ñeneen dañ ko yor. Kon loolu laa bëggoon rek dénk Sénégal yi, delluwaat baalu xaq, baal ñëpp xaq, te ñaan Yàlla tamit mu may ñu fekke waat at yu bëri, man ak tawfeex ak taysiir ak yokkute ak wér-gu-yaram, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.